Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tàllal suñuy loxo suñ borom mi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom man-man te mooy borom sañ-sañ, lépp loo xam ne mooy indi jàmm ak juboo ak àndandoo ci biir réew mi, Yàlla nañ ko suñu borom defal, defal ko bépp jullit ak fu mu mën a nekk. Di ñaan suñu loxo ba tey, tàllalaat suñuy loxo di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom sañ-sañ te mooy borom man-man te mooy ki nga xam ne itam waxtu ne day bëgg ab jullit di ko ñaan, ndax la nekk ci moom du jeex te dencalu ko kenn ku dul doomu aadama yi képp. Kon jullit bi nga xam ne xam na ne kii mooy boroomam te xam na ne li nekk ci moom du jeex tàkk, du jeex ba benn, du jeex mukk, te itam da koy joxe képp, te jullit ñi doomu aadama yi rek la ko fi dencal. Ka nga xam ne jullit la moom day xam ne kon noonu la demee, ba waxtu wu ne daa war a tàllal loxoom di ñaan suñ borom, xam ne la nekk ci moom du jeex te dencalu ko kenn ku dul doomu aadama yi. Kon kan nag ka ko nangul moom waxtu wu ne war naa yëg loolu, di tàllal loxoom di ñaan suñu borom. Kon ñaan ñu ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom kattan te mooy borom sañ-sañ te mooy borom man-man, Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, te xam nañ ne dara du itteem lu dul doomu aadama yi ak lislaam. Yàlla na ko suñu borom gën a dëgëral, gën ko cee kattanal, gën koo jox ak man ba lim yéenee def ci lislaam mu def ko ci defin wu koy jotam te ñu ànd koog moom te daje ci ngërëmul suñu borom. Képp koo xam ne te lislaam mooy sa yoon mboola mooy sa tool bi nga xam ne ci ngay bayee, Yàlla na la suñ borom gën a dëgëral, gën laa kàttanal, gën laa manal ba la nga yéene def ci lislaam nga def ko ci defin nu koy sa njort te daje ci ngërëmul suñ borom te ànd koog ñi nga xam ne ñoom nga ko war a àndal. Mu mel ni nag tey li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane mooy xam nañ ne ñi ngi nekk ci fan yi mujj ci atum gàddaayu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ci tey mujj tam xëy na suba mën na cee mujj mu jeex. Kon mu mel ni am na ab at mu mat sëkk moo xam ne jeexal nañ ko. At moomee ñu jeexal nag, nañ xam ne ay waxtu ñoo nekk ci biir, xam ne ay weer a nekk ci biir, xam ne itam suñ dund gii ci ay waxtu ak ci ay weer képp lañ ko aj, te xamuñ waxtu yi nam toll, xamuñ itam weer yooyu nam toll. Kon nag buñ jeexalee lu toll ni 12 weer, jeexal ci ay waxtu ci liñ jeexal ci at mi lépp, kon war nañoo laaja suñ bopp ñun ñii nga xam ne ñoo nekk ci àdduna si, te suñ borom waxunu ñaata fan la ñuy dund, waxunu itam ñaata weer la ñuy dund, te dund gi yëpp xam nañ ni ci ay fan ak weer lañ ko aj. Kon xam nañ ni te wéel nañ lu toll nii. Kon ndax xam nañ li ñu dese ci suñ dund mooy lan, ak ndax li jàll na ñu ko doon defee ci niñ ko waroon a defee wala defuñ ko niñ ko waroon a defee. Bu fekkee ne Yàlla dimbale nañu bañ ko doon defee nañ ko war a defee, ñu gën koo santaat, gën caa góorgóorluwaat. Bu fekkee ne Yàlla dogal na itam doxiwul ca nañ ko waroon a doxee, ñu xam ne suñu dund am na lu ca manqué, te loolee ci manqué yi mënuñ koo delloosiwaat. Kon nañ gën a dellu siwaat, gën a tegaat suñu tànk fi ñu ko war a teg, te jéggluwaat suñu borom, xam ne suñu borom moom ab jéggalaa kon la, te dara amul dara loo xam ne lu ñuy def la lu koy wàññi dara, amul loo ñuy def lenn lu ñuy def itam loo xam ne dana ko jariñ dara. Kon ndegam li ñuy def du ko wàññi dara, li ñuy def itam du ko jariñ dara. Kon nañ delluwaat ci moom, xam ne ak luñ mën a def war nañoo mën a taxaw jégglu ko suñ borom, ak luñ mën a def itam war nañoo tuubalaat suñ borom, delluwaat ci moom, ndax loola mooy tax la ñuy lañ fa ñu war a jaar ñu mën faa jaar, la ñuy rëccoon itam ñu mën koo dawaatal. Mu mel ni nag kon tey jii li nga xam ne moom lañ bëgg waxtaane dafa doon loo xam ne par at lay doon. Comme ñi ngi bëgg a jeexal nag am at, war nañoo mën a waxtaane loolee, ndax comme ci at la tegu. Loola nag mooy asaka. Asaka nag doon loo xam ne lu am solo la, ndax dafa bokk ci juróomi keno yi nga xam ne ñoo téye lislaam. Te loola yonent bi wax ko, Yàlla wax ko, borom xam-xam yëpp daje itam ci xam ne asaka moom lenn ci ponk yi juróom yi nga xam ne ñoo téye lislaam la bokk. Kon asaka moomee Yàlla digal nañu ñu génni ko, ndax dafa mel ni Yàlla suñ borom bi mu nu andee ci àdduna daf noo jox ay kattan. Kattan ga mooy jox nañu kattanu doole, jox nañu itam kattanu man-man, jox nañu itam kattanu mën a xalaat xel. Kon mu mel ni ñett yooyu yëpp nag dafa bëgg ñu jeexal ko ci wone suñ borom ne ko yaay suñ kilifa, fi nga ko tegloo rek lañ koy teg, fi li nga ci def loo rek lañ ciy def. Moo xam kattan attanu alal gi la, moo xam kattanu yaram gi la, moo xam itam kattanu xel mi. Lenn lu ci ne ci ñooyu dañ ko war a jeexal ci li nga xam ne moom la suñ borom bëgg.
Te mënuñ koo jeexale ci lu dul li suñ borom bëgg, lu dul fas yéene ko won ne ko yaay suñu ñooy yaay say jaam rek lañ. Fi nga nu jaarloo la ñuy jaar, fi nga nu doxloo la ñuy dox, fi nga nu xool loo la ñuy xool. Loola nag moo tax Yàlla bi nga suñ borom bi nga xamee ne mi ngi nuy won li nga ña nga xam ne ñooy jullit yi jiitu woon te joxe woon seen dundu gépp ngir Yàlla ak la nga xam ne moom pay ga leen cey nekk. Loola suñ borom ba mu ko waxee ne inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum, anfusahum buñ ko xoolee xel dana ci dugg, dañ ko xool itam jàmm kattanug yaram dugg ci. Kon alal ji nag mu ber ko moom bi, ndax xam nañ ne kattanug jàmm, kattanug xel gi ak kattanug yaram gi moom amoo ci lenn loo xam looy jëggaani wala looy wuti la, ndax suñ borom moo la ko joxal boppam. Kon wuti jëggaani wu ko, wuti woo ko, waaye alal nag moom dafa doon loo xam ne yaa koy wuti. Kon moo tax suñ borom ber ko. Loolu moo tax itam mu joxe ci ak pay gu rëy ci képp koo xam ne alal joojee nga xam ne yaa ko jëggaani wala yaa ko wuti, am nga ko te def ci ni nga ci war a defee. Bokk na ci yi nga xam ne nag bëgg nañu di ko def, te loolu doon loo xam ne farata la joo xam ne mënut a ñàkk ci ñun suñu amee li nga xam ne mooy tax ñu war koo def. Loola mooy asaka. Li tax mu bëgg koo def nag, li tax mu santaane ko nag, mooy xam nañ ne alal dafa sax ci xolub doomu aadama, te itam tollalewut, suñ borom tollalewut doomu aadama yi ci alal ak am-am ci àdduna si. Te bëgg na ñi nga xam ne ñoo tane ñañ tane ñuy dimbale ñi nga xam ne ñoom la ñu war a dimbale, te dimbal loolee ñu bañ koo jàppe ne dafa nekk ci seen sago képp, waaye am na ci dimbal loo xam ne dalaa war, da nga ko war a jox ka nga koy jox, amul lenn lum la ci war a dencal, ndax day xam ne loo ko war a jox la nga jox ko képp. Loolu nag bokk na ci muy asaka mi. Kon li suñ borom bëgg mooy ñi am alal, tey xam nañ ne alal moom dañ koy jëggaani, doonul loo xam ne da ngay toog mu wàcc sa kanam, wala doonul loo xam ne da ngay toog mu fees sa poos, waaye da nga koy wuti. Kon boo ko wutee ba am ko, te tal suñ borom tollooliwul ci ñëpp ñëpp, yow li nga ca am na nga koy jox ñi nga xam ne ñoom nga ci war a jox, te ci joxin wi nga xam ne moom la ko suñ borom santaane ñu joxe ko ni, te jox ko ñi nga xam ne ñu war a jox la. Xam ne itam lañ war a joxe tam suñ borom sant nu ko, munuñu defaat joxewaat leneen ba mu mën a wut loolee nga xam ne moom la ñu suñ borom sant. Li ñu suñ borom sant moom dañ ko war a génne jox ko ñiñ ko war a jox, te loolee buñ defee leneen loo xam ne itam xëy na mën naa ëpp la ñu suñ borom di sant, te itam buñ jàpp ne mukk àqi suñ borom ja moom wàcc na ci ñun. Faw dañoo war a joxe li nga xam ne moom la suñ borom sant ak nam bëgg ñu joxee ko ni, jox ko itam ñiñ ko war a jox. Loola mooy tax li nga nañ ko war a defe ñu defe ko ni. Loolu nag moo tax suñ borom doon wax Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko day jëlal ci alali jullit ñi nga xam ne am lañ loo xam ne warees na caa génne asaka, jox ko ñi nga xam ne ñoom laa la tuddal muy juróom-ñett ñooñee. Loola nag ne li tax ma bëgg ñu génne alal, alal dañoo xam ne dafa sax ci ab xol, dafa doon loo xam ne itam doomu aadama waxtu wu ne lu mu ci mën a am day ñaan Yàlla mu gën a yokk. Kon ndegam da ngay gën di fàggu waxtu wu nekk, te itam alal joojee doon jox loon loo xam ne lu sax ci sab xol la. Lay tax nag mu mën a woyof ci yow mooy Yàlla sant la ne defe ko nii, nga génne ko defe ko noona. Loola itam la nga ca doon, la ngay ragal ci alal ja ngay génne, ci defe ne day boo ko génnee du amaat loo xam ne mooy tolluwaat noone wala lu ko ëpp ñëwaat ci. Loolu suñ borom moom garantel na ko ne la wax ne la asaka jii de boo ko dee génne na nga xam ne sa alal day gën a yokk, day gën di barkeel, day gën di jariñ, da lay gën di jariñ rek. Kon na nga ko génne moom, nañ koy génne. Loolu la ko yonent, loolu la suñ borom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko itam xam gi nga xam ne moom la xam ne alal dafa takk ci xolu doomu aadama, boo ko dee génne itam wala nga leen koy laaj, na nga leen koy laaj ci laajin wu neex, laajin wu woyof, laajin wu woo xam ne dana leen xemmeem loo ci joxe lañ bëgg a joxe. Loola moo tax mu ne wa salli alayhim inna salaataka sakanun lahum. Beneen bi nga xam ne yonent bi suñ borom waxaat na itam ne li ñuy wan ne asaka lu war la, mooy suñ borom dafay wax ne jullit ñi day, ñi nga xam ne ñu góor ñi la ak ñu jigéen ñi ñëpp, nañ li nga xam ne moom lañ baaxoo war a nekk ci ñoom mooy na kenn ku ne yëg sa boroom, sa moroom xam ne war naa am sañ-sañ ci yow, yow itam nga yëg ne am nga sañ-sañ ci moom. Te sañ-sañ boobee nga di ko doxee ni nga xam ne ni nga ko war a doxee. Doo ca jaar fu wërta jaar, doo ca doxe noonu ci wërta doxee. Kenn jullit bu nekk itam yëg ne moom ni nga xamee ne lislaam ni la ware ka koy wax Ni la waree jullit bu nekk, jullit bu nekk na yëg ne moom am na responsabilité ci lislaam ni ko ñëpp amee. Amul kenn koo xam ne am nga kawe kawe goo gën a kawe ci lislaam ci ñeneen ñi nga def ni ne nam ware ku man di doon noona la la ware. Loola moo tax mu ne ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar, mooy ñëpp kenn ku ne da nga yëg ne sa responsabilité yaay yor, yaay responsable lu lislaam, ba la nga ci war a def lépp nga di ko dox, la nga ci war a moytu yëpp itam nga di ko moytu. Doon ñoo xam ne itam dañuy joxe, dañuy taxawal julli yi. Mooy dafa mel ni jaamu Yàlla gi lañu bëgg woon ne julli yii rek la, loo xam ne da nga koy defe ci sa kattan ak loo xam ne da nga koy defee ci sa am-am. Loola nag li ngay defee ci sa kattan nag mooy jullit gii, julli gii. Li nga xam ne moom ngay defee ci sa alal nag wala ci sa man-man, loola mooy joxe asaka. Nee na ñooñee te fas yéene ne teg, fas yéene nañoo teg seen tànk fi nga xam ne moom fi la ko Yàlla tegloo, te fi ko Yàlla tegloo mooy fi nga xam ne fi la yonent bi jaar sallallahu alayhi wa sallam. Loola mooy tax lañ bëgg ci àdduna lépp danañ ko mën a am. Loola nag ba nga xamee ne suñ borom woon nañu ne asaka moomu dafa doon loo xam ne lu war la, moo xam ne maa ko waral. Wax la itam kañ nga koy génne, wax la itam boo ko génnee ñan nga koy jox. Ña nga xam ne nag Yàlla jox na leen ba noppi te génne wuñu asaka, nañ xam ne loolee ñu yor di ko kof kofee ngir jàpp ne li ca génn doon lu leen di lor wala lu ci génn du mën naa bañ a dellusi. Nañ xam ne loolee ñuy denc day bu ëllëgee dinaa ko def ay jum di leen ko ñaas. Loole nag di leen ko ñaas seen kanam ak seen ginnaaw ak seen ginnaaw. Loolee nag ma leen di wax ne li tax ñu leen di ñaas lii mooy alal joo ngeen amoon ci àdduna te la doon ko kof fee ba la ngeen ci waroon a def ak la ngeen ci waroon a joxe joxewu leen ko. Loolu nag di aw tëkk wu rëy, tëkk wu tar woo xam ne suñ borom moom la defal ñi nga xam ne dañoo nanguwut a joxe asaka ci yoon wi nga xam ne la ko suñ borom bëggee. Mu dellu waxaat ne itam ñi nga xam ne nag Yàlla da leen a natoo nay ba li nga xam ne jàpp nañ ne li nga xam ne moom lañ yor buñ ca génnee benn dërëm ay lay doon ci ñoom, du doon jàmm. Nañ xam ne day ay woowee ñi cay daw bu ëllëgee dafay doon lu mel ni ndomba gun leen di takkal li leen laaj ngir wax leen ni leen loolee ngeen doon kof kofe ci seen alal ja ba jàpp ne lu ngeen ci génne du dellusiwaat. Tey jii loolee nag mooy lii. Kon loolu mooy li ñuy won ne asaka lu am lu rëy rëy la ci suñ borom, lu mat a joxe la itam, te joxe ko ci joxin wi nga xam ne la ko bëggee, defee ko itam ni nga xam ne moom lañ ko war a defee. Kon nag asaka moomu kan la war? Mooy bépp jullit boo xam ne yaa moom la nga yor, ndax mën nañ laa dénk alal lu mu bari bari ak doonte ëpp na asaka wala mën na ko itam moomoo ko. Kon loo moomu nag moomoo ko, doo ca sañ a génne asaka. Le tam nga am loo xam ne itam warees na caa génne asaka ci alal yi nga xam ne moom la suñ borom wax ne nañ ci génne asaka. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy jullit bi na moom alal jami jam yor na am loo xam ne itam warees na caa génne asaka ci mboolem tam mbokk ci alal yi nga xam ne suñ borom wax ne nañ ci génne asaka. Kon loolu mooy li nga xam mooy waxtu yi nga xam ne fi la ñu war a génnee asaka. Yàlla nañu suñ borom nag jéggal ci mbooleem rëcci rëcci ak mbooleem faktal yi nga xam ne mooy faktal suñu yoon ba duñ jaar fi ñu war a jaar. Loolu suñ borom mën na ko jàpp na ko, Yàlla nañ ko defal. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawma alqiyamati innaka la tukhlifu almi'ad. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisaa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.